Yow.
Waaw, am naa ci mbetteel tuuti nag, xaw naa ci am tuuti mbetteel. Pour vous dire vrai rek.
Waaw, mais war naa mën a nekk nag, parce que nag grand contre petit daa xew.
Non, war naa mën a nekk. Non, mais war naa mën a nekk.
Waaw.
Ndax l'expérience lay doon face à la jeunesse.
Face à la jeunesse.
Comprendre nga? Mu nekk combat boo xamante ni incha allahu rabbi lépp luñ cey séentu danañ ko ci gis. Bu dee côté bëri dana am, bu dee côté xeex dina am, ndax ñoom ñaar ku ci nekk doo tricher, jom ak fulla ak fayda ngay wane, loo am jël. Ñu ciy félicité.
Bombardier mës a yàq lamb.
Waaw, déedéet, mosu ko yàq. Maanaam ñu ciy félicité ki nga xamante ni moom moo ko décroché rek.
Te Jackson fi mu toll nii dafa affamé lañ koy wax.
Non, mais yow combat la boo xamante ne nii.
Ah,
Nee naa la yow dañ laa defal immunité ni député yi, immunité parlementaire bi ñu am.
lu ma neex la,
Yow immunité nga am ci grammaire ak vocabulaire.
lu ma neex laay wax.
Kon loo làkk mu ngoog.
Kon Jackson est affamé.
A plafonné.
Dafa xiif mu toll. Waaw, dafa plafonné.
Yow loo làkk baax. Yow loo làkk baax.
Dafa sig.
Non, combat la boo xamante ni nag buñ ko Yàlla yóbbu ak jàmm moom dina am bëre, dina am xeex. Waaw, mais nag Bombardier mooy favori.
Bombardier mooy favori.
Waaw waay, mooy favori.
Légèrement wala
Non, lourdement mooy favori de.
lu waral lool?
Non, ndax xam la moo tax Bombardier moo ëpp Jackson lépp sauf gën a nekk xale.
Moo ko ëpp tur.
Moo ko ëpp tur, moo ko ëpp expérience, moo ko ëpp ah.
Waaye dàq ko bëri nag. Dàq ko bëri de. Dàq ko bëri de.
Non, c'est-à-dire maanaam ñaari bëre yi duñu benn. Déedéet, ñaari bëre yi duñu benn. Bombardier bu téyee boppam direeku mën na am dara ci kaw Jackson, mais bu maamee Jackson da koy daan facilement.
Combat bi du risque ci Jackson.
Non, risque bu mag la, mais nag amul dara lum ci perte. Bàyyi nga ne promoteur bi tëgg làmb ji sax, ah, kii maanaam kii moo ko cëpp avantage.
Jackson.
Jackson.
Lu tax nga ko lool?
Non, parce que dafa amul dara lum ci perte. Yow koo xamante ne bi muy bëre boobu boo juddoo tamit maanaam gimmiwoo.
Yow Jackson jóge ci défaite. Ñu bari doon xaar mu rebondir ci espoir boo xam ne wane boppam.
Non, xam fa laa no xaaral, no xaaral.
Ñëpp da mais Bombardier pas bu toll ni Bombardier nga xam ne daana nekk. Ah?
Mais Bombardier mooy favori parce que adversaire yi moo tax.
Nga ne moom daf ci am avantage. Bu ko tey bu ko Bombardier daanoon nag,
Dama ne la. Waaw, dama ne la Serigne Mbaye.
lan mooy ëllëgi Jackson?
Waa, xaaral ma expliquer la. Xam nga tey bi Bombardier di bëre en 97, boobu Jackson bu juddoo tamit gimmiwul laa la wax. Moo tax ma ne lu mu am ci làmb ji bàyyi na fi ay moroomam, mu daan ak mu daanoo ci am. Te bu liggéey li mu war a liggéey, teg stratégie bi mu war a teg, war na mën a daan Bombardier.
Dafay ko ta nga ni Bombardier mooy favori lourdement.
Ah oui, bu mais mooy favori. Mais tamit làmb à chaque fois ñaari ndamay dugg waaye benn moom mooy génn, Serigne Mbaye.
À tout moment tookaan mën naa doon favori.
Non, lu leer laa lay wax.
Surprise mën naa am.
Dama ne la Bombardier bu màmmee ci kaw Jackson laa la wax, Jackson da koy daan.
Comme na ko bu Franc daane woon.
Waaw, mais bu diree ko benn benn, ah, lépp lu muy def mu assuré ko, teg ko fu leer, mën na daan Jackson. Mais moom mooy favori, ndax favori bi mooy kii bi muy bëre, kii bëreewul, kii bésu mag yi mu am kii amu ko, adversaire yi kii bëreel xaaj ba xaaj ba xaajaat ba kii bëreewul ak ñoom. Kii dégg na roi des arènes ñaari yoon,
Tey
l'enfant chéri de la Petite Côte, nga xamante ni ku lekk avance am say mbokk duñu nelaw. Lu mu gàtt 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 Bombardier ëppee na Jackson.
keroog ba muy fiir Tyson di nangu couronne bi ci moom.
Waaw.
Booba ñu bari dañ ni Tyson gisul Bombardier, leneen la gis dul Bombardier.
25 décembre 2002.
Décembre 2002.
Lay dëgg la, c'était en 2002.
25 décembre 2002.
Barke njol mag. Ñu bari di laam-laamee naan Tyson leneen la gis waaye gisul Bombardier.
Wallaay ndey, gisul Bombardier.
Te boobu doon doxul jàmm.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Bombardier booba ngelaw li rek day daan ngelaw li.
Tey
Waaye tey jii buñ ko joxee Jackson
Jackson moom amul lu muy perte ci combat bi.
ci laay xam nag professionnalisme waa Gaston Production.
Amul lu muy perte laa wax ci combat bi Jackson. Amul. Ci bépp côté nag, que mu daan que mu daanu. Bu daanee nag moom kenn waxatu ko, mais bu daanoo amul lu muy perte.
Bombardier nag lan mooy avantage am ci combat
Bombardier pour man avantage bi bariwul, ndax amul tax bariwul.
bi?
Tey Bombardier ak lu mën a xew ren moom moo ko fi dese, mois de juillet lay pare ci làmb.
Plafonné na daal.
Waaw, mais plafonné na. Man li tax mu jël Jackson ci lenn laa ko teg, mooy comportement bi Jackson yor.
Doo ko teg. Yaram. Da bëgg koo may xaalis.
Waaw, waaw. Du palmarès moo leen boole, du dayo.
Mais comportement.
Parce que kii kombaam ak mbay guy gi lañ doon wax, wala kombaam ak Moussa Ndoye.
Ak Moussa Ndoye.
Moom mii boo xaroon xol ba avant ñu ko jox mbay guy gi, maanaam Moussa Ndoye moom moo nekk ci xol.
Moussa Ndoye nga cay fekk.
Waaw, ndax invité naa ko ñu waxtaan ci.
Dëgg la. Dëgg la.
Comprendre nga? Bu fi maanaam jéggee Moussa Ndoye nag, jéggi fi ñëpp dem ba ca Bombardier, moo tax may la amul lenn lu muy perte ci combat bi. Comportement bu rafet moo tax lu ko waay jëndee jar na ko. Ndax bi muy cité xale yi muy may sens, moom Bombardier mi Sa Thiès la wax je crois, ak ki nga xamante ne moom mooy Jackson wala ay kii Alioune Seye 2 ñooñu. Comprendre nga? Moo tax comportement bu rafet lu ko waay jëndee rek jar na ko. Mais loo ci mënta dégg daal, Jackson moom amul lu muy perte ci combat bi, lu dul dem lëlu ànd ak ay mbokkam, ñëw def fulla ak fayda ak jom. Bu amee victoire feete kook ay mbokkam, bu amee défaite takkaat jàjj yi, comprendre nga, dem liggéeywaat te xamante ni war naa mën a am lu ne ci làmb.
Wane boppam.
Waaw, wane boppam bu baax a baax.
Am na solo Alaaji.
Waaw, vraiment.
Bombardier Jackson.
Waaw, mën na nekk parce que Jackson ak Bombardier yëpp dañoo nekk ay champion yu mag a mag a mag. Ba pare
Fall création yow yabaate nga, Fall création de nee na du combat.
mën na nekk en fonction ñu xam ni déjà Bombardier dafa nekk champion, ni ko Diaw Fara waxee, champion bu mag la, bu marqué la lutte, bu am personnalité. Te gëm nañ ni à part combat am ak Tapha Tine, mbër musul ñëw dominer ko dëgg dëgg, xeex ak moom xeex boo xam ni dañ xam ni kii daan nga ko xeex ak dominer nga ko ci xeex.
Waaw. Mën na.
Yékini sax daan na négocier ba daan.
Waaw.
Mu nekk mbër moo xam ni mbër mu am taxawaay la, am personnalité, ba pare la mu mënoon ba léegi bàyyiwu ko. Donc mooy taxaw, am na crochet droit boo xam ni daanaka direct la sax.
Non, ba pare dafa mën a xeex. Waaw, bu la dalee.
Waaw, parce que du ko laaw, da la koy dóor directement, te heure bu ko dóoree day enchaîner. Mi ngi nag vers la fin de sa carrière. Muy combat boo xam ni combat égo la ci war a wane, maanaam du ma génn par la petite porte.
Waaw. Waaw, damay kii waaw par la.
Waaw, maa ngi jeexal li ma fi def, way wi rëy na lool. Waaye nag bëgg naa bu ma fi jeexal ñu am lu ñu fàttaliku. C'est-à-dire ñu fàtte li fi ma jaar ak Franc, nga xam ni dafa ñëw combat boobu dëggal boppam xeex.
Dëgg la.
Waaw, ci biir mouvement Franc esquiver ko, jaayu ko doole, jaayu ko dara, daf ko esquiver, déstabiliser ko, mu daanu.
Mu bëreeg Reug Reug.
Parce que nag noonu la toll. Bu bëri ak rëg-rëg aussi, voilà, rëg-rëg ñëpp xam nañ ni dafa mën na luur. Waaw, sàcc ko, jàpp ko. Waaw, pratiquement baaje ko, tegal ko seen mu jeex. Donc tey jii nag bu Jackson mënee jot ci Bombardier, dafa fekk na moroomi Jackson yi dañoo ragal Jackson.
Waaw, ñu bare koy moytu nag.
Loolu moo fi nekk. Wax ji jarul sax muy sori. Gars yi tolloog Jackson.
Ñu ko war a
Bëgguloo jël Gaston.
Jackson moo leen mën te ñu xam ko nag. Waroon na def conférence de presse, toog ne ay la yéwén kat, Jackson yaa ñu mën, baal ñu ñu dem uti ñeneen ñuñ bëreel. Dimbali ñu rek, duñ fi guddal jël di jaar nii di jaar na le, yow yaa ñu mën, dañ laa ragal. Xam nga nit mën na laa mën ba pare nga bañ koo ragal. Mais Jackson bu la mënee da lay duma, mën na laa duma duma yoo xam ni wala mu daan la jël boo xam ni comme digganteem ak Sokh ba léegi nii ñu ngi koy jooy te noppeeguñu.
non. Waaw, dëgg la de.
Donc muy ndaanaan digganteem ak ñaqi jariñu, digganteem ak Pape Ndoye,
Digganteem ak ñax jariñu. Digganteem ak sang.
muy mbër moo xam ni am na rapidité ci biir géew, ñeme na xeex, day dër, du bàyyi, du dellu ginnaaw, musta daw.
Waaw, te daa mën a xeex de.
Kooku nag li mu làmbool ñu naan ko birima, bu may dégg gaay naan birima ma ca benn baat ba la, waaye ci histoire dañ naan birima ma ca benn baat ba la mu waxoon ren moom la waxaat déwén.
Boo xeereen ba laxati muy déen.
Waaw, parce que nag bu mënoo yorum réew di wax ren te juwaat ba déwén. Déedéet, dafa fekk na moom waxam du soppiku.
Te buñ ko laajee rek mun la ma waxoon daaw laa waxaat.
Waaw, waykat yi yàq waay wi nag naan bu waxee ren balaa waxaat déwén, mais bu waxee ren lu mu waxoon ren moom la waxaat déwén.
Balaa waxati déwén. La mu waxoon ren moom la waxaat.
Koo ko mat a jàpp nag.
Waaw, moom comme li gars yi di wax rek naan jigéen jigéen soppal te bul wóolu.
Soppal te bul wóolu.
Xam nga loolu musiba la. Loolu Kocc waxu ko de.
Loolu musiba la. Ko ci lu mu wax?
Dañu sab jigéen soppal te bul wóolu.
Soppal te bul wóolu. Sab jigéen.
Sab jigéen, ndax kat sab jigéen mën nga koo bëgg, ngeen màgg mu yeew ñu may ko jëkkër, mu daal di dem, lu jëkkëram wax mu def, nga wax mu bañ.
Sab jigéen.
Sëb jigéen.
Lam xamoon ca kër ga yóbbaale ko, wax ko, nettali koy gorom ak i njëkkee ma kii.
Dégg nga loolu yow?
Dégg naa ko di.
Te gaa yi dañ naan jigéen soppal te bul wóolu.
Ah, nga sa yaay nga doo ko wóolu.
Ndekete sab jigéen lan la wax, sab jigéen.
Sëb jigéen, dëgg la de.
Man ngeen a juddoondoo lool am jox. Ngeen màggandoo ci kër gi yar ñu xëy xëy keneen jaw takk ko.
Dëgg la de.